Waaw, man maa ngi juddoo Géejawaay, marché Njaareem, nekk foofu, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, defee fa enfance bi yëpp nag. Bi ma nekkee xale nag, lu ne jaar naa ci moom, fu ne dem naa fa, lu ne def naa ko, lépp rek pour bëgg a tekki. Tey amaana dama teel a jël samay responsabilité bi may nekk xale pour di defal sama bopp.
Ndeysaan.
Tey sama papa mi ngi may seetaan, sama yaay mi ngi may seetaan.
Ndeysaan.
Tey amaana mu du ma tàgg sama bopp, waaye bu ñu naan doom ju am jom dëgg, mën nañ koo tàmbalee ci man mii nga xam ni tey mosuma xam lu bon.
Ndeysaan.
Tey ay kaso yi jombul kenn nag, ku ne mën na faa dugg, waaye depuis bi ma juddoo ba tey Yàlla mi ngi ma ci suturaal. Cigarette tamit kenn xamul lu Yàlla di dogal, waaye tamit bi ma juddoo ba tey Yàlla mi ngi ma ciy suturaal ba su ma xeeñee sax ma daw. Sàngara tamit kenn xamul lu Yàlla di def ci nit, waaye Yàlla mi ngi may suturaal bi ma juddoo ba tey mosuma koo teg loxo. Sàcc amaana bi ma nekkee xale gën a nekk ndaw doon naa jël sama xaalisu maam ak coppati dem babeeg yooyu, mais bu dee sàcc yi ñuy wax dëgg, amaana jombul kenn, Yàlla moom ku ne lay teg nattu
Daan nga coppati xaalisu meer bi.
Dëgg la.
te lu mu bind ci yow rek day am. Waaye Yàlla suturaal na ma ba duma laal alalu jàmbur, te bëgguma kuy laal alalu jàmbur, te boo koy laal it dama lay sori. Amaana tey yooyu yëpp nga xam ne ndaw war na ko moytu pour ëllëg rafet, sa ëllëg mën a dox, Yàlla mi ngi ma ciy musal bu baax a baax. Tey dëgg la doon naa xeex ak samay moroom ñu may ëffal, may xeex ak ñoom, xam nga dama yàgg bari, duma ragal nag.
Teel a am fit.
Waaw, samay xarit moom génération bi ñëpp laa xeexal.
Ndeysaan.
Tey fi may fàttaliku fi ma mujjee xeex mooy bi may xeex ak sama benn xarit buñ naan Papa Goudiaby. So kooku moom daf ma dóor ba may bëgg a dee moom. Kooku moom xeex boobu moom
Kon dernier combat wu xeex bi daal defet nga ci jël.
waaw, babi lañ doon babi, ma damaa mënoon babi.
Ndeysaan.
Babi moom damay lay dàq ba sa xaalis bi yëpp jeex ma dem sama yoon.
Ba nii nii yaa ngi koy mën.
Ba nii loolu doo ko fàtte, day kii nii rek, babi moom mënoo ko fàtte nii.
Parier naa la, parier naa la, foog ñu ba mën a yow.
Dama lay dàq, dama lu mën 5 bul lay doon, 4-1 moom day mat wala 5-0.
Ah.
Damaa mënoon babi corniche cak cak jam wiiri, ah ruux lépp laa doon def.
Lay lay la mi ngi wax lu am solo ci ba bi. Ah, dëgg nga daan joué wala tak?
Barke Serigne Bamba, corniche attaque non dëgg sax babi bant la woon ak bulu simple yi.
Waaw.
Mais bul yooyu noonu après dafa dem dëkk bi di évoluer ba bal yooyu amatul, balu kii yi mooy am bal yu gaaw yi, mooy yu weex yi, xam nga yi may wax,
Waaw.
Loolu gars yi waaw.
yooyu moo amoon. Babi moom dama ko def sama enfance, te babi moo ma gën a tax a am jom parce que dama teel di babi su ma amee xaalis di ko lekkal sama bopp.
Ndeysaan.
Tey dama doon babi di am xaalis di xottil sama bopp yére.
Ci babi bi.
Billaahi wallaahi. Tey sama ñoom yaay lu ne lañ doon wax, bàyyil babi bi karang karang, mais man rusoon naa bi may nekk xale di toog ak sama ñoom yaay di lekk ak ñoom benn bool te sama xaalis génnul dem ci dépense bi.
Ci xale.
Waaw, loolu dama ko teel a loolu ñi ma billaahi boo jëloon micro trottoir wàcc marché Njaareem sama kër bi ma yoroo dañu la koy wax.
Taxawal.
Man dama doon su ma musul su ma yorul woon dara nii du ma toog ci boolu añ bi, rus naa loolu te daanu ma nelaw ba 11 heures.
Ndeysaan. Jomo ngoog.
Loolu moo ma jàpp ba tey. Laajal ñi ma xam ñépp, du ma gëmm bët. Su ma tëddee 7 heures du matin, 8 heures ma yeewu. 7 heures du matin nii ci fajar su ma ko tëddee une heure de temps laay nelaw yeewu.
Ah, il se réveille tôt hein.
Dafa dem ba nekk ci sama deret, jaxasoo sama deret. Ay ñoom Pape Diouf ak ñoom Bébé Bass, ñoom ñëpp dañuy tiit ci loolu, dañ naan ma dooy nelaw wóorul, mën na laa feebar, mais yàgg na ci man.
Tàmm la.
Ndax dama doon yeewu 4 heures du matin di dem di jaay yàpp, di liggéey pour am dara.
Mais loolu moo indi boucher bi wala?
Waaw. Ñëw dinañ ñëw ci métier yooyu, xam naa ne fu mu nekk nii ñu ngi ci xale bi.
Jaay yàpp bi moo indi boucher bi. Waaw, mais bi may maanaam rusul naa di nelaw ba fajar. Comme man yenn saa yi ma gis nii góor gu ne léng di nelaw ba midi, damay tiit jamono jii. Moo tax man ku ma soxla nii amul 8 heures ak 9 heures 7 heures, xanaa dama lay woo nga xuural baat ni da nga doon nelaw, ma ne la maa ngi jéggalu coupé. Mais heure bu ma neex laay woo nit parce que pour man li may dund la ñëpp war a dund. Mooy góor du nelaw ba naaj, surtout xale. Su fekkee da ngaa bëgg sa avenir rafet ëllëg, wala nga tekki, wala nga am benn ambition bi, xanaa xamoo Yàlla loo ko sabablu rek dala koy defal.
Dëgg la.
Su fekkee gëm nga ko, nga ne lii kat bëgg naa koo doon te nii laa koy doonee, di ci topp, day dem ba nga naan man li ma doon gént moo ñëw nii, doo ko foogee. Parce que Yàlla du neenal ñëpp, te ku ci ne rek sa destin bind nañ ko ba pare.
Dëgg la.
Da ngay gëm li nga doon rek mu defal la ko.
Mais nelaw ba mu naaj, dama koy avertir jeunes yi tamit, te Sénégal daf fi bari. Jamono ji xale yépp dañuy guddee tëdd, naajee yeewu, te loolu c'est dangereux ci xale. Gone gu bëgg a yor réew, wala gone gu bëgg a defar réew, wala gone gu bëgg a tekki ëllëg, da ngay teel a yeewu.
Moom la tubaab naan l'avenir de demain appartient à ceux qui se lèvent tôt.
Di julli. Di julli, bu fekkee julli woo, nga toog wala nga dem xooli loo def, wala ngay xalaat lan laa war a te.
C'est important.
Mais nelaw ba mu naaj, c'est grave ci sama génération bi. Te sama xale moom loolu moom daluma ci nelaw ba naaj.
Am na solo. Am na solo.